Don't say "I don't know" no more. Bul waxati "I don't know." Léegi boo bëggee wax xamuma ci anglais, del wax "I'm not sure, I'm not sure." Wala nga ni "I can't say for sure, I can't say for sure." Wala nga ni "I have no idea, I have no idea." Wala nga ni "Beats me, beats me." Wala itam nga ni "No clue, no clue." Waaye tamit yemul foofu. Bu la neexee nga ni "I haven't got the faintest idea, I haven't got the faintest idea." Wala itam bu la neexee nga ni "I haven't got the foggiest idea, I haven't got the foggiest idea." Baat yi yépp mën nga ko wax nit ki su fekkente ni danga ko bëgg wax ni xamuma. Maanaam boo ko waroon wax "I don't know", mën nga fa utiliser baat yi yépp. Léegi nag, ko xam ñaari baat yi nii, ban moo ci correct, na ma ko bindal ci commentaire yi: "I did a mistake" wala "I made a mistake"?